Jërë ngeen jëf mbokk internet yi Kër Ndanane TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen dalal jàmm bu baax a baax a baax. Mbokk yi, tey ñu ngi fii nga xamante ne mooy lamb ji di Santhiaba. Santhiaba bokk ci taarixu lamb, bokk na ci tey bu ñuy wax lamb Santhiaba da ciy bokk, parce que yàgg nañ fi teewee ay mbabat, yàgg nañ fi teewee li nga xamante ne mooy lamb. Tey ñu ñëw seet fi ki nga xamante ne tey mooy Fils de Prési bu écurie Daaru Gëm Sa Bopp, doon champion, doon ndaanaan, doon xale boo xamante ne ni ci làmb nañ ko sóoraale parce que champion la ci. Tey moom mooy def open press am, war a bëree le 18 juin stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej di fi mu dëkk, war ci daje xale bi nga xamante ne nii mooy Fils de Aldo, bokk écurie de lutte Boy Sey. Kon moom la ñuy fekk si. Kon ñu bàyyi leen ak ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy géwël yi, ñu bàyyi leen ak ambiance yi.
A in joko ana kilo la dabala moy la.
Waaw, Karbala ma way la woon la ana fa yaninke.
A in joko ma way la la wo woy fa yaninke.
Waaw, joko ana kilo la ana fa yaninke.
Woy ma dabala ay dabala ngok.
Karbala, Karbala.
Karbala way naa la sunu champion baa ngi nii, man de bëgg naa la jëm de jëne ci baay ehe champion baa ngi nii Karbala dama lay woo ey in joko ana gilola Karbala foyandinke.
Waaw, Karbala ma way la woon la ana fa yaninke.
En joko ana gilola ana foyandinke.
Waaw, Karbala ma way la woon la ana fa yaninke.
Champion baa ngi ay.
Mbokk yi, ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ne mooy Karbala, di champion, di ndaanaan, bokk ci écurie Songane Gueye, di doomu Tëngéej. Te mu ñëw fi nga xamante ne mooy open press Fils de Prési, muy rakam, muy xaritam, di léppam. Karbala, ñu ngi lay nuyu.
Cheikh Bécaye, maa ngi lay fay. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, maa lay bëggee, di bëggee waa Tëngéej bépp, surtout waa Mérina, Colobane, Thiawlène, Mengo, Arafat, Lendeng, Garga, Jaloore ak Santhiaba fi ñu ne nii, bëggee ñëpp, di la siyaar wér.
Karbala, nga ñëw ci open press Fils de Prési, muy sa rakk, ana tey ban yëg-yëg nga am?
Waa, am contentement rek vraiment. Fils de Prési sama rakk la, sama xarit la, sama waay la, muy booy boo xam ne booy bu joxe cër, xam nga, respecté boppam, respecté ay entraînement am, respecté ay mbokkam. Kon bu ñu woowee si open press am, dañ si sawar bu baax a baax a baax a baax, moo tax ñu def si teew.
Ana tey ngeen war a bëree le 18 juin, yéen ak Fils de Aldo. Combat bi tey boo ko si doon wax ak loo koy conseillé bu jour combat bi?
Waaw, combat bi li ñu koy conseillé rek mooy mu tey dal, li mu war a def yëpp def na ko, liggéey na, entraîné na. Boo gisee état bi nga xam ne macha Allah liggéey na quoi.
Parce que gis nañ état bu normal ci moom. Gis nañ mbër moo xamante ne vrai athlète la.
Non, ñoo nekkoon doon entraîné dunya ak yëpp, xam nañ li nekk si moom. Lenn rek lañ koy wax, mu tey, bu leeree mu dem, bu leerul mu taxaw, parce que à domicile lay bëree, te aussi tamit premier combat am la, na tey rek incha Allah. Bu xam gëm naa ne bu jàppee gan gi, bu ko jàppee dina ko defara bu soobee Yàlla.
Parce que daa mel ni yéen la ñuy fekk si, parce que stade Ngalandou Diouf la, muy seen muy Tëngéej, di seen fier, di fi ngeen dëkk. Tey boo leen ko ñàkkee, ñaanuñu ko Yàlla, lan lay def ci yéen?
Waaw, suñu fierté la, parce que ñun dañ daan génn di bëre ji ailleurs. Kon bu ñu amee stade bi ñu bàyyil ñu ko pour ñu bëre ko, di si remercier monsieur le maire Omar Cissé, def na si jéego bu am solo vraiment. Kon loolu suñu fierté la ñun, ak lu mu mënti demee di oo gars yi si non à la violence rek. Comme lamb liñ koy baaxoo, gars yi dañu jàpp ne lamb violence, mais lamb amul violence. Gars yi di leen woo si xam nga fair play, sa waay jàpp gan gi duma ko daan ko bu soobee Yàlla suñu borom.
Lamb fair play la, lamb amul bu violence, kaf ak fo ak ree la, moo tax ñu naan lamb. Karbala, nga jóge ci victoire bu rëy, ci ndam lu rëy.
Waaw, noonu la, xam nga ñun moom, yow xam nga ñu bu baax. Suñu premier combat ba suñu cinquième combat yëpp fekkee nga ko. Ñun waneeguñu dara sax, ay xale lañ. Fii lañ juddoo Tëngéej, yaroo fi, màggoo fi. Ñun dañoo juddi rek sangu si mbeex mi dem contact yi. Bi ñu doon xale ndaw di toll ni comme booy yi. Lañ commencé, kon booy yi mënuñu jaaxal.
Karbala fa la jëm ci làmb?
Waaw, si ñu si kaw rek, punkali si kaw laa soxla de.
Kala ci am na koo xamante ne tey sa xelan ci moom, bëgg nga bëreeg moom.
Waaw, xam nga instant bi mënoo jéegal say morom. Nañ ma jox gars yi si kaw rek, Tapha Mbeur nañu bëre.
Kan?
Tapha Mbeur na ñëw ñu bëre.
Tapha Mbeur diis na ci yow de.
Masul diis.
Non, non, diis na.
Karba ngay waxal de. Masul diis.
Tapha non, Karbala, Tapha diis na ci yow.
Non, diisul. Maag moom làmb la. Làmb mën koo bañ. Ëppalu ma mbooloo.
Tapha Ada Fass ka mujjee daan.
Waaw, journée boobu bëre naa si, man damaa daan.
Ada Fass mu ngi war a bëree qualifié numéro 2.
Waaw, gis nga noonu la demee, man bëre naa si mu kawam ñaari yoon. Ñëpp dama si am ay ndam.
Est-ce que lamb boole na leen yéen ñaar? Nañ waxante dëgg.
Waaw, dama koy ñaan chance ak suñu grand la, dama koy ñaan chance.
Ah
Ñëwal ñu bëre quoi yow.
woo ko, woo ko.
Tapha, ñëwal ñu bëre maag yow, day neex. Xam nga mooy loolu, mais tamit ñu ngi waajal le 24 juillet.
Le 24 juillet.
Incha allah am nañ combat arène nationale bu soobee Yàlla, di si woo gaa yëpp.
24 juillet, le 24 juillet Karbala amaan na combat. Moom combat da koy yomb parce que ndaanaan la. Day ñëw wane fula, wane fayda, wane jàmbaar, indi public bu bëree bëri ci làmb. Kon kooku mënul toog te bañ te warul mënul waru mën a bëree parce que promoteur yi loolu la ñu soxla. Karbala, looy jaajëfal ñi nga xamante ne tey boo amee combat duñu lekk duñu naan?
Waa, di leen sant di leen gërëm rek, comme ni ma koy faral di defee rek. Mérina, Colobane, Thiawlène, Mengo, Arafat, B2, Garga, Jaloore, Lendeng, Guy Murit, Santhiaba, Coxo, Jokkul, Dangu, maa ngi bëggee ñëpp di leen sant. Ku ma limul rek damaa jum. Di gërëm waa Mbaaw bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm sama gaay yi nga xam ne su ma amee bés dañ ciy sonn, muy samuraay yi. Ñooñu duñ bàyyi dara. Maa leen bëggee di leen sant bu baax, di bëggee sama gaay yi ñoo xam ne dinaa lim, muy sama waa staff. Papa Gueye Go, xam nga Baye bu Omar Ndoye sama frère. Tey dafa blessé quoi, di ko ñaanal wér bu baax a baax a baax. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp bu baax a baax, di sant sama yaay, di sant sama pap bu baax a baax a baax, di la bëggee.
Jaajëf Karbala, champion bu mag la. Dégg ngeen ke li mu wax, ndaanaanu làmb la. Kon nañ ko waajal, am na combat. Gaa yëpp nañu xam ne lambu Tëngéej la, mbëru Tëngéej la, na gaa yëpp jàpp te xam ne Tëngéej moom moo ciy gagné. Mbokk yi, ñu ngi taxaw ak champion ndaanaan bu mag bi muy Valdo. Valdo bu écurie Kaay Baax moom lañ taxawal nii. Valdo, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay siyaar Cheikh Bécaye.
Di la siyaar bu baax a baax.
Waaw, di la bëgg bu baax a baax.
Valdo, nga bokk ci làmb doon ndaanaan, ñu gëj la dégg lool ci làmb, lan moo ko waral?
Waaw, man xaw ma sax, xam naa peut-être tamit ci adversaire yi la, ndax mun na ne biñ daanee Boy Malika ba léegi gars yi ñoo ngi ñuy proposé ay adversaire, mais xam nga booy temps ne mooy loolu. Mais man moom instant je suis prêt, ku musul bëri sax bu ñëwee ma jël ko, ndax rek xam nga tamit pour bëgg a bëre quoi. Waaw.
Valdo, depuis boobu ba léegi bëreewoo, ngay entraîné ak entraînement nu mu méttee ak lekku mbër nu mu méttee, tey loolu yëpp nga daj ko, ndax da nga am ñu lay jàppale ci loolu am déet?
Waaw, loolu moom am na bu baax. Xam nga ñi xamante ñoo nekk sama ginnaaw, muy ñi may àndal, ñi ma defandool ami d'enfance, wax dëgg ñoo si jàpp. Waaw, loolu la quoi. En plus tamit, waaw, moo tax xam nga lu si bëri doo ko yëg quoi, mais terewul lu ñàkk a ñàkk tamit combat ñooy compétir si àll bi. Wax dëgg xam nga ñooy bëre, donc amaguñu final nag, mais ñoo ngi jege quoi.
Yaa ngi compétir ci àll bi di bëre, loolu mu doon loo xamante ne lu nice la, lu baax la. Waaye Valdo, sa ñàkk combat lan moo ko waral? Problème mu ménagère la wala lan la?
Waaw, est-ce que du problème adversaire? Parce que Ndoye mooy sama ménagère, mooy sama ménagère quoi. Dafa mel ne problème adversaire la quoi. Xam nga tamit lamb da ngay toll foo xamante ne da ngay bëgg di daan di bëre ñeneen, mais tamit ñi ngay bëgg a bëreel xam nga duñ nangoo bëre ak yow. Boo fa nekkee tamit aussi xam nga di tànn weer yi day dem. Moo tax instant yii bee fekkee nekkatuñ fi sax di kii, ku ñëw ñu bëre.
Ndax am na kuñ la proposé moment bi?
Waaw, pour le moment nag lépp maa ngi ko bàyyee ci coach yi quoi, si Konaté ak Malick Thiombane. Ku ñëw rek baax na, Vieux Dacia bu ñëwee baax na, xam nga Boy Sey bu jaxaay tamit bu ñëwee baax na.
Ñooñu ngay laaj.
Waaw, man ñoo ñooy sama adversaire nag.
Laaj leen, jàkkaarloo caméra bi nga laaj leen.
Waaw, man sax Boy Sey bu jaxaay sax moom laa soxla.
Boy Sey bu Jaxaay, Valdo nee na yow la bëgg a bëreel.
Waaw, voilà.
Parel nga bëreeg moom, lamb looloo fi nekk. Yéen a mën a mayante xaalis, boo leen toogee temps bi day dem te carrière lamb dafa gàtt.
Waaw, dama tolloo ñoom sax, dama tolloo ñoom, amul leen luñ ma bële de.
Dëgg la.
Affaire du soog a débuté de. Dama tolloo ñoom ci gabari, tolloo ñoom ci taay. Ñi ma mujjee daan, Boy Diop moo ëpp ñi ma lay limal nii ñëpp. Kooku moo ma sut, moo ma tiim, te amuñu sax 5 minutes ma daan ka dem sama yoon.
Nga ñëw si open press fils de prési, ana lan nga koy xelal ak loo koy conseillé bu jour le 18 juin?
Waa, kii kenn la si man, ndax moo may toogal cumbukaay, moom mooy toog samay cumbukaay su may bëri arène. Donc li may yéene ak li muy yëg ci man donc moom laa yëg ci moom tamit. Ndam laa koy ñaanal, donte bokkuñu igri, mais ndam laa koy ñaanal. Su ma xamoon tey fu ndam li nekk, damay dem jëli ko ñëw jox ko ko.
Ndeysaan, mais dafa mel ni pare ngeen parce que ni ma ko gisee macha allah.
Billaahi. Waaw, yàgg na, kii booy la, kii par na bu yàgg, xale bu ndaw la.
Jeex na.
Waaw, naka waa Santhie ba jàppale, waa Tëngéej jàppale ka xam ne donc ñun amuñu, xam nga lu ñun amuñu lu dul waa Tëngéej. Nañ ñu jàppale ak suñu waa gox, xam nga waa Santhie ba Sandougou, ñun ñooñu lañu am ndax ñooñu gën a jege. Arafat, Kasoor, ñun ñooñu lañu am ndax ñooñu gën a jege ak yeneen gox yi.
Maanaam xam nga ñun nañ ñu jàppale quoi, ñun ñoo fi nekk, nañ ñu jàppale. Te booy bi fii la dëkk, xale la aussi, donc xam nga moo ngi ci yoon, nañ ko ñaanal Yàlla musal ko cat rek.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, mbokku sànce bi ñu ngi leen di siyaare. Mbokk yi, fii nu taxaw nii yàgg nañ fi wootee làmb, fii nu taxaw nii yàgg nañ fi fekkee li nga xamante ne mooy mbapat. Mbokk yi, di nuyu waa sànce bi, waaye di nuyu ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo fi teew. Waaye ñu ngi jëm ci combat boo xamante ne nii stade Ngalandou Diouf lay xewee. Ama Dia production moo woote boobu la bés di 18 juin ci diggante ki nga xamante ne mooy fils de Prési bu école de lutte gëm sa bopp, daaru gëm sa bopp. Mbokk yi, di daje ki nga xamante ne mooy fils de Aldo, bokk écurie de lutte Boy Sey. Ñi ñaari ndaanaan di ñaari xale yoo xamante ne nii dañu bokk ci làmb. Waaye ñu ngi nuyu ki nga xamante ne moom papam la, ndijaayam la, lépp la. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw jàmbaar, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp, tey baalu àq ñëpp ci dérangement yeeg yëpp. Affaire bi nag dafa bette bette boo xam ne moo tax mu war mu demee nii quoi, mais ñu ngi si jégalu ñëpp, di jégalu waa koñ bi bu baax a baax a baax a baax.
Di jégalu waa koñ bi bu baax a baax. Ngeen jëm ci combat le 18 juin. Ana nan ngeen waajee ki nga xamante ne mooy fils de Mbaye Cissé?
Waaw, waaj nan si lépp, si lépp, lépp loo xalaat daal si combat daal, lépp lu combat laaj rek def nañ ko si kantonu Yàlla ak mbaaxam quoi. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam sedd guy si kantonu Yàlla ak mbaaxam, incha allah.
Ngeen jëm ci combat boo xamante ne mooy seen deuxième sortie. Premier combat bi ku ne xam ne da ngeen ko ñàkk. Tey nan ngeen war a ñaaxee ki ngeen xamante ne mooy fils de Mbaye Cissé?
Ah, moom xam na li ñu war a wax, moom wax nañ ko ko, lépp lépp wax nañ ko ko si kantonu Yàlla. Moom xam na bu baax a baax li koy xaar, waaw.
Kon ñu ngi lay jaajëfal, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Ok, jaajëf, ñu ngi nuyu ñëpp, baalu àq ñëpp, ziar ñëpp. Jaajëf sama gars yi, bëgg nañu ñëpp. Ñu ngi ziar bu baax.
Mbokk yi, kon ñu ngi koy nuyu moom it di ko siyaare. Waaye Omar Ciss, monsieur le maire, ñu ngi koy nuyu moom it, ndax daa jël stade bi jox ñu ko, stade bi nga xam ne mooy stade u Tëngéej, mu jox ñu ko ñu tëgg ci làmb. Kon ñu ngi koy bége di bu baax a baax. Waaye promoteur Amadia production moom it ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, ndax daa jël doomi Tëngéej ji jàppale leen, di leen tëggal li nga xamante ne mooy làmb. Loolu lu am solo la. Waaye les hommes de politique de Tëngéej ñu ngi leen di nuyu, dinaan ngeen jàppale seeni doom. Mbëri amuñu lu dul Tëngéej, fu ñu mën a dem drapeau Tëngéej la ñuy représenté. Kon ñu jàppale leen yoon la. Mbër bu ndaw dañ ko war a jàppale ndax amul doole. Kon fils de Prési, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokku téléspectateurs yu Kër Ndanane TV ak waa Santhiaba.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, di wax ne di nuyu waa Santhie bi yëpp. Waaw, di nuyu xale yi yëpp, sama morom yeeg grand yeeg mag ñi, père yi. Maa ngi nuyu waa Santhie bi yëpp, bàyyiwuma kenn, cat ba cat. Waaw, di nuyu sama grand Valdo, ñoom Nokia, Karbala, Tidiane Faye, su ma limee damay juum. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waa Kunun, Kër Ndiaye Lo, Tëngéej gi yëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen masawu coono. Ah waaw.
Fils de Prési, tey nga xewle di def sa open press. Tey boo xoolee Santhie bi yëpp a génn, say waa écurie, ñu gis mag ñi nga xamante ne tey ñoom ngay bokkal entraînement tàkkusaan bu jot. Gis nañ fi Valdo, gis fi Nokia, gis fi Abdou Gueye ak yeneen champion yi nga xamante ne tey ñoo la teewal. Tey lan nga liggéey ñooñu ak lan nga def tey ak ban yar nga leen wan ba ñu mën a teew si li nga xamante ne mooy sa bés?
Ah, Yàlla xam na ne liggéeyalu ma leen dara, waruma leen dara loo xamante ne nii war nañ mën a ñëw topp sama gannaaw teewal ma. Waaw, ma leen si jaajëfal nag, samay grand lañ, man ñoom laa am, ñooy samay Modou Lo di samay Balla Gaye. Billaay wallaay taalaahi, ñoo ma gënal Balla Gaye, ñoo ma gënal Modou Lo, ñoom ñi sama gannaaw nii. Waaw, di wax na nag lamba ji man maa ko jëlal sama bopp, man maa ko jëlal sama bopp. Xam naa fi ma mën a yóbbu ak fi ma mën a yemale, man maa ko jëlal sama bopp. Waaw, di ñaan Yàlla nag ñu àggasee jàmm ak salaam, incha allahu rabbi, ci kattanu Yàlla.
Ngay bëree combat boo xamante ne nii àdduna yëpp a koy xaar, ndax combat la boo xamante ne moo lay dugalaat ci làmb, ndax ci defet nga jógee, ndax yaa ngi xalaat loolu?
Waaw, mooy li ma la wax léegi rek, lamba ji xam naa fi may yóbbu, xam naa fi ma mën a yemale.
Waaw, te dañuy ñaan Yàlla mu mottali rek, mais incha allahu rabbi li ma gars yi teg yëpp, li ma gars yi teg yëpp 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 yëpp, ñoom Nokia, ñoom it Volta, bàyyiwuma kenn. Su ma limee damay jum kon li ma wax sànq liñ ma teg gëm naa ne bu arbitre sifflé incha allahu rabbi damay teel a libéré samay supporters ñu ñibbi incha allahu rabbi.
Ngay bëree combat boo xamante ne nii yaa ngi bëree combat boo xamante ne nii dañ lay fekk si fi nga xamante ne mooy sa gox muy Tëngéej. Loolu yëpp nga war ko bëree waare ak fi nga jógee, ndax loolu tamit yaa ngi koy bàyyi xel.
Waaw, ñun dañuy xale yoo xamante ne nii dañuy xale yoo xamante ne nekk Tëngéej, te ku dëkk Tëngéej, ku dégg Tëngéej xam ne Tëngéej ragal dëkku fa, ku dégg Tëngéej ku ne xam ne Tëngéej ragal dëkku fa, rawatina waa Sanjaba, rawatina waa Sanjaba, ku dégg Sanjaba ku ne xam ne ragal dëkku fa. Dëgg Yàlla ni moo nii ñëwee mooy Tëngéej bu ñëwee gars yi bu ñëwee dañ leen dalal si jàmm ak salaam, dal leen si jàmm ak salaam, bàyyi leen ñu ñibbi si jàmm ak salaam, ñu ñëw feere suñu victoire. Waaw, di ñaanal képp ku dëkk Tëngéej Yàlla na am ndam si bés bi, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa ngi bëree mbër moo xamante ne nii barki démb bañ ko tàllalee micro nee na combat bi bëggu ci wax ndax ki muy bëreel moo la man, nee na moo la man, moo la ëpp doole te arbitre moo la fi bàyyi.
Man ku ma xam-xam ne du ma ragal, juddoo ma si ragal, dëkku ma si ragal, ba di ragal sax yoruma ko, ku ma xool xam ne du ma ragal. Waaw, te làmb day wax rek, waaw day moom day wax lu ko neex rek, day wax lu ko neex, lu mu sentir lay wax noonu quoi.
Mbokk yi, li may wax du samay wax, waxu Fils de Aldo la, moo ma yóbbante. Barki démb lañ fa jógee tàllal ko micro, moom daal nee na lamb ji wax nga ci am, dina la fekk Tëngéej fi nga xamante ne fi nga dëkk, dina jël ndam li yóbbu fi nga xamante ne mooy Ndakaaru.
Fils de Aldo day wax lu ko neex rek, lu mu xalaat rek lay wax, lu mu xalaat lay wax, lu mu xalaat lay wax. Mais incha allahu rabbi fii mu ñëw fi Tëngéej incha allahu rabbi samedi incha allahu rabbi ma teel a libéré samay supporter.
Nee na lamb ju mu soxla la.
Maa ko gën a soxlaa, billahi maa ko gën a soxlaa 10,000 yoon, maa ko gën a soxla, lu mu ko soxla benn soxla naa ko 20 toog di ko xaar, te bu bés baa bu arbitre sifflé dina xam ne maa gën a soxla làmb ji incha allah. Waa Sandiogou dañ maa yónni yàkkamti ma, kon lu ma jaralul rek amul quoi, lu ma jaral si bés bi rek dinaa ko def indil leen ndam si kàttanu Yàlla.
Nee na ci yow lay jaaree bu duggee Tëngéej, ci yow lay jaaree daal di dem ci champion yu mag yi, parce que nee na yaay buntu bi te yow matoo buntu. Lan nga koy wax?
Man buntu wañ laa, du ma buntu armiñang, du ma buntu armiñang, buntu wañ laa, te buntu wañ ku ko xam ne, ku ko xool xam ne neexu la dajji, buntu wañ ku ko xool xam ne neexu la wañ, du ma bois rouge, du ma armiñang incha allah. Te bés baa dinaa ko wan incha allah rabbi si kàttanu Yàlla. Waaw, di ñaanal.
Fils de Prési, ndax pare nga ci li nga xamante ne mooy wàllu entraînement ci physique bi, ndax pare nga, ndax bëree dóor la ñu wax, pare nga ci loolu?
Pare naa si lépp, làmb ji foo ko lépp loo xamante ne nii dañ koy wane si arène ba rek, jàpp naa ne pare naa si. Dañuy ñaan Yàlla mu mottali rek incha allahu rabbi, bés ba ñu àggali yéene bi incha allahu rabbi si kàttanu Yàlla.
Nee nga sanca ba dañ laa yondi yàkkamti la, ndax pare nga ci wàllu li nga xamante ne mooy mobilisation, parce que ku ne xam na ne lamb public ko koy def, sa mbër bëre ñëpp ñëw, dëkkandoo yi ñëw, am di jàmm yi ñëw, ñi nga xamante ne ñooy xale yi boo amee combat du nu lekk du nu naan, ndax ñooñu tamit aussi yaa ngi leen di bàyyi xel booy bëre.
Wallaay entraîné su ma koy def, saa yu may entraîné damay xalaat supporters yi sama gannaaw, di xalaat waa Sandiaba, di xalaat ñi sonn nekk sama gannaaw, tamay xale bu ndaw mënoon na leen si bana fekk, mais Yàlla xam ne saa yu may entraîné ñoom lay xalaat, ñoom lay xalaat. Te incha allahu rabbi yaakaar naa am nañ yaakaar ne liñ liggéey dinañ leen ko fay incha allahu rabbi. Dama leen amel bor, dama leen amel bor, bor bi bu ñu ma koy laaj te dinaa leen fay bor bi ba wis leen incha allahu rabbi.
Est-ce que combat bi mën nañ cee xaar mu yàgg?
Ça dépasse moom rek, 2 minutes laa koy may.
Parce que quatrième combat nga war a bëree.
Incha allahu rabbi 2 minutes laa koy may, bu ñëwul maa ngi ci kawam te jàpp ko daan ko. Incha allahu rabbi, incha allahu rabbi 2 minutes laa koy may, bu ñëwul maa ngi ci kawam.
Fils de Aldo yaa ngi ñuy dégg, nee na 2 minutes la la may, boo ñëwul mu dox sa kaw, jàpp la, duma la, daan la.
Loolu nag waxi mbër mi la, du samay wax. Ñun wax rek lañ fi nekkee, micro la ñuy yor. Bu bés baa fële la ñuy toog jàpp suñuy micro di wax. Di siyaar ki nga xamante ne mooy Bécaye Mbaye, maa ngi koy nuyu, suma papa jooju, suma dijaay. Tey bu ñu demee bay def lii, Yàlla ak moom la, mu ngi ciy dox ay jéego yu am solo. Mbokk yi, dañuy dem tamit ci bisu le 19 juin, di bésu làmb, di bésu ndaanaan, di bés boo xamante ne nii askan bee ngoy xaar, muy Franc ak Sokh, muy làmb boo xamante ne nii nee naa leen làmb bu doy waar la. Ku ne xam ne ne Franc tey la open press am, Sokh def na open press ba pare. Ñaari mbër la yoo xamante ne nii ku ci daanu laa yërëm. Dafa doon làmb joo xamante ne combat de déclenchement la. Franc nee na day tas li nga xamante ne mooy 200% bu Pikine, bu Parcelle. Sokh nekk mënoo koo tas. Mu doon loo xamante ne le 19 lay leer. Mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje foofu tamit incha allah ci arène nationale. Mu doon xam combat boo xamante ne adduna bi yëpp moo koy xaar. Dañ ma ci tàllaloon micro, ma ne Sokh li ko arrangé ci combat bi mooy na indi physique, na indi doole, waaye na indi contact bu bari, parce que mbër mi muy bëreel moo toll noonu, day bëre 50 lutteurs ci benn bés. Kon foog nga indi contact bu doy pour mën a bëreeg moom. Franc doon koo xamante ne ndaanaanu làmb la, ku ne xam na ne gis nañ lu mu wane ci lutte simple. Mu doon koo xamante ne nii ndaanaan la, waaye loolu le 19 juin lay leer. Amadia Production moo woote fii le 18, di doon combat boo xamante ne tamit combat bu am solo la ci ñaari ndaanaan yi nga xamante ne mooy fils de Prési ak fils de Aldo. Ñu xaw a bokk tur lool, waaye ñu bàyyi la nga nuyoo ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo la jàppale ci combat bi ba agsi fii.
Waaw, làmb ji mën naa ne maanaam booy ndaw yi, sama booy ndaw yi, billaay wallaay talaahi, man na aw ma damay ji jékki-jékki sax naan toog sama néeg naan booy man nan laa leen defal, booy defal lu ma leen dara, damay jóge entraînement, reer yeeg lépp daf may fekkisee, lépp daf may fekkisee, te booy defal ma leen dara, jël seen xaalis di ma jox. Kon loolu incha allahu rabbi dama leen ko bëgg a fay, dama leen ko bëgg a fay ba mu mat sëkk si kàttanu Yàlla. Di dellu di nuyu ñëpp, waaw, di ziar ñëpp, ziar sama président Omar Diouf, ku sonn si man la, ku sonn si man la, gis naa ne ku sonn si man la. Di ziar sama waa Igri Daaru Gëm Sa Bopp, waaw, Igri Kaay Baax, mari Tëngéej yëpp maa ngi leen di bëggee, Igri Dangu, ñoom Tidiane Faye, waaw, di ñaanal Abdou Gueye moom le 3 lay bëree, Yàlla na ko si Yàlla may ndam si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mu mel ni 100% Rio bi yëpp fi teew.
Waaw, 100% Rio ni ñuy doxee, ni ñuy doxee, gisuma benn écurie bu koy doxee, gisuma benn écurie bu koy doxee. Kenn ku teew écurie yëpp a fay daje, écurie yëpp a fay daje, jàppante, saafante, nekk benn écurie, nekk benn écurie, amul kenn amu si xaj ak seen mbër muy bëree, da ngay gis ñëpp, ñëpp a teew, ñëppay teew, ñëppay teew, di rafetlu loolu, di leen ñaanal ñoom ñëpp. Tëngéej bépp mbër bu fi am combat Yàlla na am ndam si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi. Di nuyu sama gaay yëpp, waa Sanjaba, bàyyiwuma kenn, xale yu ndaw, mag ba ndaw, bàyyiwuma kenn, mag ndaw, bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp. Di waaw, di leen ñaan rek ñu jàppale ma, man awma lu dul ñoom, awma lu dul waa Sanjaba bi, ñoom laay tiitaroo, fu ma dem seen drapeau laay yëkkati, fu ma dem seen drapeau laay yëkkati, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen wax ñaanal ñu jàppale ma. Samedi incha allahu rabbi ñu teel a génne, ñëw teel a feesal kaar yi, ñu teel a dem stade, teel kaa feesal. Nga xam ne waa Dakar bu ñëwee ak waa Yëmbal bu ñëwee duñu am dara, duñu fi am dara. Ak gars yi war ñu fi am dara, war ñu fi am dara. Di ñaan di oo autorité Tëngéej yëpp ñu jàpp si combat bi, autorité Tëngéej yëpp ñu jàpp si combat bi. Waaw, di gërëm waa Kër Ndiallo yëpp, waa Kunun, waa Kunun ñu ngi si ginnaaw, ñoom ñëpp a teew, kenn desul. Di bëggee ñëpp, ñëpp, bàyyiwuma kenn, su ma limee rek damay juum. Waaw, di ñaan ñi di leen jox dig daje samedi incha allahu rabbi, na ñëpp a teew incha allahu rabbi, na ñëpp a teew, ñu teel a dem stade, yëngal daan daan bi, bëre bëre bi, daan daan bi, ñibbise incha allahu rabbi si kàttanu Yàlla.
Bëre daan daan bi incha allah, loolu le 18 juin lay leer ci ñaari champion yooyu. Maa ngi siyaar waa écurie Kaay Baax, écurie Songane Gueye, écurie Daaru Gëm Sa Bopp, lépp di Tëngéej. Ñun Tëngéej rek ñu ñor, amuñu leneen lu dul Tëngéej, ndax ay doomu Tëngéej lañu. Fépp foo xamante ne dem nañ fa yor micro di ko tàllal rek, Tëngéej lañ fay ndamoo, Tëngéej lañ fay tiitaroo.
Maa ngi siyaar Lamine, sama caméraman bu baax bi, ak sama jigéen bi nga xamante ne tey moom moo ñu teewal fii. Waaye di siyaar ñi nga xamante ne ñooy équipe bu Kër Ndaanaan TV bi yëpp, di def liggéey bu am solo fii ci Tëngéej. Kon ñu ngi leen di siyaare, di leen jox dig daje ci beneen open press, ci beneen champion. Jaa ngeen jëf.